Tànneefu li nga xam ne moom mooy weetaay, benn guerre boo xam ne guerru biir la. Ci ay tourmente yoo xam ne accusation ak trahison moo fa am, dañuy jàng que ne weetaay yenn saa yi allié la pour ñi nga xam ne ñoo koy wër, pour mën a sàmm kat li nga xam ne mooy seeni ngor. Dañoo yàgg a jàng que ni ku góor kat, li koy jàngal essence am bi dafa war a dëgër këcc, dafa war a nekk nit ku dëgër, ki nga xam ne mooy pilier wu famille bi, di appuyer wu ci li nga xam ne tamit moom mooy reposer wu ci ay doomam. Waaye nag loolu yëpp bi nga xamee ne force la bu retrouver wu, dañ ko exploiter pour mën a servir li nga xam ne mooy ay dessein wu vengeance. Solitude boobu yëpp nag day apparaître comme li nga xam ne benn armure bu essentiel la. Man bi nga xam ne dama yàgg efforcé wu bâtir sama existence ci li nga xam ne mooy ay valeurs yu ancestrales, tey maa ngi gis sama droit yooyu ñu daal di koy balayer comme ay accusation yoo xam ne teguñ ko fenn. Nekkul nag dañ ma exilé par sama choix yoo xam ne dama ko def, waaye nag poison la boo xam ne ay kàddu ñoo ko waral, ñu daal di koy retourner contre man. Dama waroon def choix bu douloureux pour mën a retirer wu ci tumulte boo xam ne day engloutir li nga xam ne mooy sama dund. Waaye ci isolement boobu ci laa daal di trouver li nga xam ne mooy terrain pour mën a régénérer li nga xam ne mooy sama esprit, pour mën a xalaat lentement ci ay blessures yoo xam ne injustice moo ma ko teg. Man kese nekk ci li nga xam ne mooy noppiwaay bu yéeme, ci laa jàng di déglu ak li nga xam ne moom mooy sama xol, di retrouver li nga xam ne mooy yenn souvenirs yi, di reetaan ci yenn yi chaleur yi réunion ak famille yi nga xam ne da doon am, ak fierté yi nga xam ne moom la ancêtre yi doon am, ak solitude bi nga xam ne dafa yàgg yépp mujjee doon loo xam ne kat fa laay refusé wu pour mujj gi di jox li nga xam ne moom mooy sama xol bi kat yenn droits fondamentaux yu mu am, ay droit wu dute yu jooy ak tamit yoo xam ne dina ko waral mu dundaat ci force boo xam ne kat mujj naa doon dëgg. Tey jii nag maa ngi affirmer ne tànn solitude boobu nekk na loo xam ne nekkul rejeter àdduna bi de, waaye préserver sa bopp la pour li nga xam ne mooy blessure yi. Cri silencieux bi nga xam ne yépp li ko forger mooy expérience accusation ak emprisonnement bu mujjee doon kat benn xeex pour kat mën a jotaat sama intégrité. Loolu yépp nag weetaay la, waaye nag naka lay xàmmee bruit àdduna bi ak symphonie intime bi nga xam ne moo ne sama xol? Lépp nag maa ngi war juste su sama xol. Maa ngi continuer li nga xam ne mooy sama yoon, jël lépp teg ko ci conviction wu góor goo xam ne dafa brisé wu ak injustice. Mën na redéfinir, mën na tamit reconstruire moom kese. Benn construction la boo xam ne dina tax ba lépp loo renier woon ci passé bi doon loo affirmer, te tamit cicatrice bu nekk dina dem fi mu war a dem, dugg ci histoire bi mu war a dugg pour kat mën a retrouver li nga xam ne mooy lumière honneur bi nga xam ne moom la daaloon di ñàkk.